3S Pro.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñu ñuy suivre seen site internet seen lamb TV jibi, tey ñu déplacé wu ñëw fii Géejawaay, seet si Alioune Seye 2 Baye Fall bi, seet si Alioune Seye 2 taalibe mu kabaro bi, borom Gunaas wala borom Pikine, parce que man yaakaar naa ne mook Pikine soreew ñu, ci frontière bi la, diggante Gambie ak Sénégal la, soreew ñi, ñaari réew yi benn la. Ñu fas yéene koo jël si waxtaan ak moom. Démb dafa andi woon problème, ñu naa koy ñaabu ndaw, mu bëre démb combat boo xamante mën naa ko tudde sax combat capital, parce que lu toll ni Balla Gaye numéro 2 ak Bombardier, ñu jox la spécial bi nga bëre kook ndaanaan buloo bu Kër Massar, nga xam ne bëri na ak ñoom Papa Yada ndemtu yàlla sa bëre ak ay ndaanaan yu bëri, ëpp la, jiitu la ci làmb, bokkoon Arena Tour, nekk ndaanaan, nekk champion, mu bëre moom bëre bu rëy ba am ndam si kawam. Yaakaar naa ne loolu mooy tënk waxtaan bi ak combat Balla Gaye 2 bi ñu ne woon du passé 5 minutes, ñu bëre ñoom ñaar démb ba mi-temps. Nan la gisee ñaari mbër yi? Ñuy félicité Bombardier, di encouragé Balla Gaye, di leen wax ne leen làmb noonu la, ku bëréwul doo daanu. Yaakaar naa ne avant combat bi wax yi ci amoon yépp pour neexal la woon rek, moo xam muy Liiru Jaan, moo xam muy waa Mbour, waa Dakar ak ñëpp si yem, dañ doon wax pour neexal rek, mais làmb ji jeex na, la vie continue. Noonu la demee. Dañuy nuyu Dias, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan. Maa lay siyaar.
Cheikh Modou Anta, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Gannaaw baat auzu billaahi mina seytaan rajim, dañuy sant Yàlla rek, julli si yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ sëñ Babacar Mbacke mu kabaro borom Daaru Salaam ak Gaawaan, mu yàgg fi lool te wér. Di ñaanal kilifa diine yëpp ñu yàgg fi lool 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 te wér ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jiitu, sunu borom xaare leen àjjana, ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso yi, sunu borom delloo leen seen njaboot, te bu Yàlla bu ñu def luñ fay lu leen fa yóbbuwaat. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci lalu hôpital yi tëddi, sunu borom may leen wér ci barke Seydina Mohamed. Ñi nga xam ne tamit ñu ngi voyagé, tukki, nekk extérieur, waa diaspora bi, ñi nga xam ne amuñu këyit, sunu borom yombal leen këyit yi ci barke Seydina Mohamed, ñu ñibbi si waat fekk si njaboot gi yëpp si jàmm ci barke Seydina Mohamed. Di ziar képp koo xamante ni yaa ngi safoo Alioune Seye numéro 2 rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne yaa ngi may seetaan, maa ngi lay bëgg, di la jox sa wàcc waay bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Démb nga andi sa poulain, sa xarit, yéen waa Waalo, yéen ñëpp ngeen dar ko ginnaaw combat match bi mu jàllee. Yaakaar naa ne moom moo sës am combat ñaa bu ndaw, nan ngeen ko préparé?
Waaw, dañuy sant Yàlla rek, di wax alhamdulilahi rabil alamin. Mooy comme ni may wax rek, ñaari gaynde yu uti moom, Yàlla xañ kenn ki may kenn ki, loolu duñ def lu dul sant Yàlla. Mais ñaa moom du ma ne xam nga loolu dañ ciy sant Yàlla benn, ndax lu ko du ko mérito, ndax lépp lu nit di daj ci combat pour am ndam rek, daj na ko ci combat. Même bu amul combat, day entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg, déggal ay magam, respecté ñi nga xamante ni ñoo ko jiitu ci làmb. Cër boobu la joxe, ci loolu lañ ko préparé. Képp ku xam écurie Waalo, wax dëgg Yàlla, xam ne écurie bu mag la. Ku mel ni coach Ron ne fa di sonn ci booy suba ngoon guddeeg bëccëg, man ma ne fa, la dëggeer ne fa, xam nga maaju maaju coach Gilles, xam nga encadré booy, lépp lu ñu leen tegloo ñu teg ko nag ak bëgg ko ba Yàlla defal ko ndam. Yàlla ñu ngi koy ñaanal suñu borom ndam li jikko, te ba amaatee yeneen combat Yàlla defal ko ndam. Booy bu respecté affaire yi la, ku ko bëgg la, ku am avenir bi la, xam na ko. Li ma koy ñaaxaat di ko dolli rek mooy fi mu teg tànkam fi bu mu ko teggi, te ci kàttanu Yàlla lépp lu moroomam am ci làmb dina ko am, ndax bëgg na ko, gëm na ko te ñeme na ko, waaw.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa instant yi si série de victoire la toog, ginnaaw bi mu daanee Libidor bu Passy fële ca Iba Mar, daan ki nga xamante bi ni mooy R5 fële ca arène nationale. Démb mu daanaat Boulon. Fi mu ne nii fan la jëm?
Waaw, avenir u làmb la, avenir u làmb la, mu ngi jóg, mu ngi jëm ci làmb. Moromam yaa ngi fi, duñ jeex. Na gën a respecté entraînement yi te xam ne fi mu jógee fi mu jëm a gën a metti, ndax làmb moom ay escalier, ay pas la. Pas boo jógee rek beneen bi mooy gën a metti. Di ko wax ne bu mu xam bu mu naagu benn yoon, ñi mu doon àndal na leen gën a fonk, ñi mu doon xam ñi mu doon fréquenté na leen gën a fréquenté, du xool fu muy dem, fu mu dul dem, gën a respecté boppam, gën a fonk affaire yi te xam ne moom daal avenir la. Mu ngi ci làmb, ay moromam bëri nañ fi, adversaire yi bëri nañ fi. Képp ku ko Yàlla booleel te mu war a bëri ak moom, ñu ngi koy ñaan daal suñu borom defal ko ci ndam. Avenir la daal, avenir la, waaw.
Nee na Tapha Mbeur, Liss Ndiago, lu fa xew am na fa place.
Non, bu baax a baax a baax a baax, te ci kàttanu Yàlla sax, bu ko Yàlla defalee jàmm, ñooñu ñëpp da leen di romb ci kàttanu Yàlla. Ndax bu dee bind mbër, macha Allah, am na ko. Bu dee gabarit bi, macha Allah. Bu dee entraînement bi, ñeme na ko. Bu dee gëm-gëm gi, am na ko. Kon li si des moom mooy dañ koy ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo mën a taxaw, mën a sàmm, mën a aar, suñu borom sàmm ko, taxaw ko, aar ko, Ko yokk def defal ndam daal, ndax jantal booy la wax dëgg Yàlla. Boo gisee Gunaas gi yëpp ko yéene, écurie Waalo gi yëpp ko yéene, ndax loolu moom moo ko wane, ndax nit ñi kenn moomu leen. Su fekkoon ne tamit dafa wane leneen, bu ñu amul droit wax ko tamit am nañ droit noppi, mais lii dañ ci am droit, ndax loolu moom moo ñu ko wan, moo ñu ko ji. Ni mu mel noonu nag, booy écurie Waalo yëpp wax dëgg Yàlla, macha Allah, mu Yàlla daf ñoo beral loxo. Booy yëpp a yéenante, ku ci am combat day mel ni sa morom moo am combat, xàccandoo, dóorandoo. Sa morom yi sax ñoo lay gën a soñ ci combat bi. Boo contacté, boo sonnee, ñoo lay daw yëkkati, booy dem fajar gi ñooy yeetante. Xam nga doole mbooloo boobu daal, maa ngi ñaan Yàlla suñu borom gën ñu koo gardeel, làqal ñu seytaane ba kenn bañ a gis succès dinaan lii ak dineen laa. Ndax lancé bi ñu nekk daal, soo gisee résultat di am, c'est parce que dañoo doon benn, ñi war a toppante toppante, ñi respecté seen mag yi, mag yi tamit jox cër rakk yi, ba tax na Yàlla def lii. Nañ ciy sant Yàlla baax a baax a baax, di félicité match mi nga xamante ni dimanche bee passé moo am ndam, di ko félicité, waaw, ndam lu rëy li, di ko félicité, ndax dëgg daal moo tamit champion la, ci yaakaar yi la bokk. Di ñaanal ki nga xamante ni tamit mooy Caat bu Waalo, sama doom, sama xarit. Maa ngi bëgg gars yi jël ko, wax dëgg Yàlla, ndax champion la, gaynde la, day entraînement bay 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 dog di feebar. Képp ku am combat da nga yaakaar moom moo am combat, ndax day xam nga day ñëw jàppale la ci côté yëpp. Di ko ñaanal suñu borom mi nga xamante ni moo am combat tamit di joxe combat, Yàlla na ko Yàlla jox combat te mu bëri am ci ndam. Waaw, Baye Ma Ndiaye le 9, le 9 tamit, Baye Ma Ndiaye numéro 2, booy bu am jom, bu am fulla, bu bëgg li muy def, moom tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ndam le 9 ci kaw bis mi boobee bis mi. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax dëgg Yàlla, moom tamit jantal booy la, bu amee combat, bu amul combat, day rey boppam. Mooy li may wax rek, nit ñi kenn moomu leen. Li tax nit ñi boo jógee ñu lay topp, yow yaa koy wane. Waaw, yaa koy wane, te moom loolu wane na ko ba bu jógee, xam nga, Gunaas jóg, Géejawaay jóg, Baxdaad jóg, xam nga, guy gi jóg. Kon loolu lancé ba moom tamit dama ko koy gën a ñaax ne ko képp ku mu doon jox cër mu gën ko yokku, fi mu doon teg tànkam mu teg fa tànkam, ndax ni naan jubu bu la fal moom boo ko watee rek kenn dootu la xàmmee. Te gis naa ne moom ma xam nga mooy loolu, mu ngi koy ñaanal daal Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, am na solo. Démb sa rakk doon bëre, Balla Gaye numéro 2, digganteem ak Bombardier. Démb nan nga gisee ñaari mbëri bi ñu dugg see?
Waaw, avant tout damay féliciter Bombardier, di encourager Balla Gaye, di masawuwaat waa Géejawaay bi yëpp, di masawuwaat waa Casamance, di masawuwaat waa Gambie, di masawuwaat fépp koo xamante ne supporter Balla Gaye nekk nga fa rek, ñu ngi lay masaw, di la masaw bu baax a baax a baax, ne li xew li démb neexuñu, neexuñu, mais jaam day bëgg, mais Yàlla moom mooy dogal. Xëy na noonu la ko dogalee, dañ ciy sant Yàlla rek, ndax Balla Gaye Yàlla yàgg na bëri di daan, xam nga, di daan ay doomu jàmbur yu doon préparé. Xëy na lii la Yàlla nam ci jëmoom démb, dañ koy sant Yàlla rek, di ko ñaan Yàlla mu may ko xolub muñ, zéro waat, am na yeneen combat yi ne ci kanamam, mu fexe am ci ndam daal, waaw.
Mais démb bi ñu dugg seen, en tant que mbër, noo leen gisee ci tegtal yi, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk noonu dugg see?
Eh, dem leen doxi seen soxla, dem leen. Waaw, démb Waaw, démb moom macha Allah, Ndakaaru Ndakaaru Njaay jël jóg.
Tegtal yi nuroo.
Waa démb moom ni ñu dugg see moom, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk rek indaale nga sa ndam, ndax Balla Gaye boo gisee démb ni mu dugg see, macha Allah, dugg si na ànd ak ay mbokkam, ànd ak waa Géejawaay yëpp, ànd ak képp koo xam ne yaakaar na ko ci làmb ji rek, ànd na ak moom. Bombardier tamit ànd ak ñi mu war a àndal ñëpp. Mooy li may wax rek, boo defee li nga war a def ba pare, li si des da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla. Xëy na loolu la namm démb ci jëmmam, dañ koy sante Yàlla rek, waaw.
Ok, macha Allah. Mais démb combat bi ni mu déroulé, ñoom ñaar ñu bëre ba mi-temps, est-ce que séntu woon nga?
Waaw, séntu wuñ ko woon nag, mais làmb moom kenn du ko bëri te yegg goo fa. Wax dëgg Yàlla, ku nekk da nga doon am sa yéene. Li tax séntu wuñ ko woon moom mooy ñaari attaquant lañ, ñoo yaakaar ne bu at bi teggee loxoom rek acca kuy day dàqee bëre yi, kele yi génn. Mais nag li ñuy bëgg ak li am daal doy ute. Te démb affaire yi, xam nga, noonu la waroon demee. En tout cas daal ñu ngi encouragé Balla Gaye, di bokk ak moom naqar bu baax a baax a baax. Naqar la du naqar, ndax sport la, tey da ngay daan, suba ñu daan la. Waaw, noonu la waroon demee daal, mu demee noonu. Waaw, mais séntu wuñu woon làmb ji nag mu kii foofu mu jeexee noonu.
Ok, macha Allah, am na solo. Mais démb ñi ne arbitre dafa def erreur, surtout waa Pikine bi ñu leen jëlee, lan nga leen di wax? Parce que dañ na ñaari chute am na ci biir làmb, benn chute.
Waaw, dañuy loolu mooy li may wax rek, làmb bu amee ku nekk ak sa gis-gis. Xëy na ñoom gis nañ loolu, te loolu tamit xel da koy nangu, ndax dañ ne arbitre bu ko action jógee ci biir géew gi, jeexee ci ginnaaw saako yi, loolu kii la. Mais arbitre nit la, arbitre nit la, day juum. Xëy na noonu la waroon demee, mu demee noonu rek. Arbitre moom nit la, day juum, waaw.
Boo amoon looy wax Balla Gaye en tant que frère, lan lay doon? Loo koy ñaax wala loo koy moytuloo wala loo koy yokk?
Waaw, en tant que frère mooy xam nga mu gën a yokkaat liggéey bi rek, gën a yokkaat liggéey bi, gën a xamaat fi muy tegaat tànkam, gën a lëluwaat, gën a xam nga, gën a xoolaat bu baax daal, xippiwaat, xoolaat bu baax. Ndax moom làmb da koo yaakaar, làmb da koo yaakaar ba tey lépp lu mu am ci làmb la ko amee. Kon tey bu fekkee da ngaa jóg rek, ay mbooloo jóg, war nga xoolaat bu baax a baax a baax ni muy taxawee ak ni muy doxee. Wax dëgg Yàlla, dëgg la mu ngi ci, mais war na gën a yokkaat daal, war na gën a jaajuwaat, yokkaat entraînement yi bu baax a baax a baax a baax. Donte mu ngi ci, mu ngi voyage, mu ngi dem di ñëw, mais na gën a yokkaat entraînement yi bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, gaynde la, day fonk bis, day neexal bés, mais daal ñu ngi koy gën a ñaax mu gën a xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax démb affaire yi jaxasoo na trop quoi. Waaw, affaire yi moom démb bëri na ay kërëb kërëb, mais làmb moo baaxoo noonu, làmb moo baaxoo noonu ak lu ci mënti xew daal. Doon na ñëwee noonu sax di am ndam, mais démb moom da cee xam nga, démb moom mooy loolu.
Da nga gis ne cumikaay dafa jàpp.
Non, démb moom affaire yi dafa jaxasoo. Waaw, te loolu du sama gis-gis man kese, presque Sénégal yëpp a gis, àdduna yëpp koo gis. Ndax xam nga Balla Gaye nekkatul, tolloogul foo xamante ni tamit xam nga affaire yi day déborder noonu. Lépp lu muy war a def rek ci ordre la ko war a def, mais démb xam nga affaire yi débordement yi bëri na, te loolu lu koy jàngal suba la rek. Tey woo gis da lay jàngal suba, xëy na combat bi di ñëw ak yeneen ak yeneen yi, loolu amoon dootul amati quoi, lépp dinañ ko teg ci ordre.
Macha Allah, lan ngay wax Bombardier aussi tamit en tant que sa nawle mbër, lan nga koy wax boo amoon loo koy wax?
Waaw, Bombardier di ko encouragé rek, di ko wax ne moom gaynde la. Wax dëgg Yàlla, moom sama jantal grand la woon, moo problème. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, koo xamante ni référence u làmb la, def làmb du ko dépassé. Boo gisee démb nu mu ñëwee, xam nga làmb ji yëpp nekk Balla Gaye. Su fekkoon ne beneen mbër buy cenc wala kii, ba mu amee premier site bi kon dootul bëree. Waaw, wala mu indi fa biir wi, wala ñi muy àndal indi fa biir wi, mais dal na bëre ko ba Yàlla dogal li muy dogal. Ñu ngi koy encouragé, di ko wax ne ko Yàlla na ko ndam li jik, di ko ñaanal suñu borom tamit gën ko defal tawféex, ndax wax dëgg Yàlla ku baax la, référence u làmb la. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ak sutura ak tawféex, sàmm ko, sàmm njabootam. Wax dëgg Yàlla, ndax ñun moom xam nga mooy li ñuy wax, du ñu ay noon. Ñun ñëpp ñun ñoo far, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk li nga xamante ni mënuñu ko séddoo muy làmb ji. Kon nit ku nekk rek loo ci waxal sa morom rek na nekk lu rafet, ndax lu rafet loolu moom mooy jëmale làmb kanam, moom moo ñu jëmale kanam. Ndax wax bu ñaaw amul solo, defante lu ñaaw amul solo, ndax ñu ñoo bokk Sénégal. Ndax loo fi def sa morom rek day mel ni sa bopp nga ko def. Ndax tey loo fi def sa morom bu amee la naqar, di nga def lu tuuloo jàppoon bàyyi ko dem dem se dem kii ko. Kon nag xam nga jàmm moo xaj suñu biir, nañ ko yéenante, di ko defante, di ko waxante. Di leen ñaanal ñoom ñëpp Yàlla defal leen sutura, defal leen tawféex. En tout cas daal di masawaat Balla Gaye bu baax a baax a baax, dina wax ne démb moom làmb ji moom ni mu demee woon noonu, ndam rek moo doon baax. Boo xoolee stade bi yëpp Balla Gaye la, mais nag jàmm moom boo defee li nga def ba pare, li si des da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla. Xëy na noonu la ko suñu borom bëggee woon. Sant utiwaat rek, waaw, utiwaat, di encouragé waat des supporters Balla Gaye yi, def leen wax ne rek ndam leen Balla Gaye may na leen ko, mais bis boo gis rek daa am lu ca war a xew, te bis boobu loolu moo ci waroon xew. Bu mu tax ñu découragé, bu mu tax ñu war a wax lu ñu war a wax, ndax bis bu ne Balla Gaye bégal na leen ko. Nañ continuer di jàpp, gën a continuer ñaax seen mbër. Bu ko defee yeneen si kanam Yàlla may ko ndam daal.
Lan ngay tàggoo?
Waaw, li may tàggoo moom mooy Mor Anta, di la jaajëfalaat. Wax dëgg Yàlla, comme ni ma la koy far di ñaanalee rek, yow moom bi nga ñëwee ci làmb moom yokk wàññi woo, da ngaa yokk. Kon ñu ngi lay ñaanal sunu borom fi nga teg sa tànk noonu, sunu borom gën a yokk. Xam nga ak sa caméraman bi, wax dëgg Yàlla, waa jibi, ñu ngi koy béggewaat bu baax a baax a baax. Di ziar képp koo xam ne yaa ngi support Alioune Seye numéro 2 rek, maa lay ñaanal jàmm, sutura, tawféex. Sama grand liiru jaat, wax dëgg Yàlla maa ngi koy masaw.
Le grand monument.
Wallahi lazim, man liiru laa gën a yërëm ci combat bi, ndax Sonn na ci, sonn na ci torop.
sonn na ci.
Yërëm naa Balla Gaye torop, mais liiru laa gën a yërëm ci combat bi. Wallahi lu ne wax na ko, fu ne dem na fa, lu ne Lu ne wax na ko.
saraxe na lu ne.
Xam nga ndax maa ngi liiru, xam nga du ñu gëj a gisee, chaque jour presque ñooy nekk. Xam nga mu sonn ci, am ci yéene bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nga wax ne grand frère, xam nga affaire yi noonu la. Lim ci wax yëpp nag, xam naa liiru bu baax da doon Da doon neexal pour xam nga, te lim si doon wax noonu am na ci lu mu jaay ci combat bi.
neexal la rek.
Waaw, di wax ne Bombardier nag bul koj sama grand. Waaw, maa leen Non, bom baal na ko, bom xam na ne liiru loolu muy wax noonu dara nekkul.
Non, moom baal na ko instant.
Waaw, day xam nga, te nag ragal péete day xañ a wërsëg. Moom wane na fu mu féete, wane na fu mu féete, te fi mu féete ragalul loolu.
Te bëgg na rakkam.
Bëgg na rakkam, xam nga, di ko gunge, di ko jàppale lépp nu mu mën a def pour Bombardier jaxasoo wala mu mer.
Da koy def. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu garaa la wala nit ñi lu ñu war a gisee lu kii yebu ko, ndax boom kuy joxe cër rek, Lirou Diane moo la gën a joxe cër. Ndax koo xamante ni doo ko gis fu muy xeexee, doo ko gis fu muy meree, koo xamante ni fu mu jóg ambiance lay kii, foo koo gis day kaf, day ree, day fecc, kooku du jóg pour gaañ kenn wala muy wax kenn lu ñaaw. Xëy na làmb moo waraloon loolu mu demee noonu. Ñu masuwaat staffu Balla Gaye bi yëpp, ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye, xam nga ñoom Pape Mama, ñoom Andaw Ndiaye. Wax dëgg Yàlla sonn nañ ci combat bi trop, mu ñëw demee ni bëgguñu koy woon ni, mais nag Yàlla lii la nam, Yàlla lii la nam. Ñu ngi béggewaat ñëpp, di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax, di ziar sama doom ndey yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi nekk bitim réew: Cheikh bu Waalo France, Ahmed Sow France, Gora Dieng France, Kassi France, Demba Espagne, Baye Góor mi nga xam ne moo yor sama président fan si club bi foofu, maa ngi koy jaajëfal, Alamda Espagne, wax dëgg Yàlla, Papa Sarr Italie, di ñoom Sirajo, xam nga ñoom Pablo, ñu ngi ziar ñëpp, Lamine Bitey, Laay Diouf, Jibi Séeréer, Daali, xam nga ñoom Maki, xam nga ñoom booy staff bi yëpp, président fan si club Sey 2 famille bi, Maguette Mbaye, ak groupe WhatsApp bi Sey 2 famille bi yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, dina wax ne kontaan naa ci ñoom, di ziar ñëpp, di màggal ñëpp. Wax dëgg Yàlla mu ranta daal, en tout cas daal doy na waar, wóor na Yàlla, affaire bi dafa maa jàpp ba léegi, barke Alxuraan ko, Barke maam Serap Fall.
Yow.
Mais nag sant Yàlla quoi, na xëy na nii la ko suñu borom bëggee, dañ koy sant Yàlla rek, ndax jaam mayul boppam daal, jaam mayul boppam.
Sa bopp loo am jël.
Wallaay loo am jëlal, mais dañ koy sant Yàlla, di kontaanaat bu baax a baax a baax, jërëjëf.
Macha Allah, mi ngi noonu, Sey 2 la Baye Fall bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñi nga xamante ñooy supporter Balla Gaye, di jaajëfal supporter yi Bombardier yi, ñuy félicité Bombardier, di encouragé Balla Gaye, di leen wax ne leen làmb lii la, ndam bu nekk am na fi, victoire bu nekk am na fi, làmb bu nekk ak lu ci suñu borom programme yi. Suñu borom bindan na ko ca ëzël ne Balla Gaye 2 Bombardier dina ko daan deux fois, Modou Lo Balla Gaye dina ko daan deux fois, Modou Lo dina daan Eumeu Sène deux fois, Eumeu Sène dina daan Balla Gaye deux fois. Loolu mooy làmb. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf Jibi.
3S Pro.